Xam ni jamono ji loolu moom moo leen dal.
Bon, am na ay gox yoo xamante ni bii, Xalifa, mun nga leen joytul. Mais am na gox yoo xamante ni bii aussi, pour nga joytu leen, ça pose problème, c'est un peu waane quoi.
Du tax?
Pourquoi?
Gandigal, maire Sindia Gandigal la dëkk. Thierno Diagne la tudd. Bu opposé woon ci waa Aquatech ba ñu jël ndoxum Tent Baab ak dëkk yi ko wër, waa Aquatech duñ ci jot.
C'est vrai.
Te mu ngi dégg jàmbatu askanu Tent Baab ak li ko wër ci Aquatech, te jëlu ci benn dogal, jëlu ci benn matuwaay moo commune bu Malicounda. Au contraire, dañuy gas seen forage bu bees. Par exemple, forage bi nekk Malicounda Sass, Maguette Sène gas ko, dëkk ba yëpp kontaan, ñu teg ko ci loxo bu Aquatech. Gandigal fa la maire ba dëkk. Bu amee problème mu ndox te foofu noonu, non seulement forage bu Gandigal, mais muy Malik, muy Gandigal Sud, mun nañu leen a connecté ci forage bu Malicounda Sass, mun nañ leen a connecté ci yenn forage ci Saly, mais mun nañu sax am seen forage bopp. Xam nga, suñu kilifa yi dañuy caaxaan. Yow, wàllu lotissement amul yeexal, wàllu joxe suuf amul yeexal, mais liy ànd ak lotissement yi ak joxe suuf bi du dara loo ci def. Xalaatoo yoon, xalaatoo tali, xalaatoo courant, xalaatoo ndox. Mais suñu gox boobu, dëkk boobu Gandigaal, mën naa bañ a am problème mu ndox, parce que dëkk yi ko seq, Gandigaal ci moom da koo seq, Saly, Malicounda, Malicounda Sass ak Malicounda Ngogom. Donc foofu mën naa bañ a am problème mu ndox. Boo fekkee nag askan wa dañu am problème mu ndox bay manifester, mais nañu ko laaj seen maire pourquoi ñu am problème mu ndox. Beneen bi ci des muy exploitation société étrangère yi ci suñu ndox bi. Du ma ko mos a bàyyi, du ma ko mos a wàcc. Toujours dama ciy interpeller Cheikh Tidiane Dièye, war na ci baral jéego yi, parce que waa Sen'Eau ñu ngi xañ capital bi ndox, waa Aquatech ñu ngi def li ñu doon def ba léegi ndox mi di gën a cher, ndox mi di gën a metti, ñuy gën di def mataïsme boo xam ne teguñu ko fenn, askan wi di manifester tout le temps. Am na yoo xam ne convocation lay laaj daar daar pour baral jéego yi, jublu ci liggéey bi. Monsieur le ministre Cheikh Tidiane Dièye, askan wi sonn nañu
Toog.
Askan wi bëgg nañu nga wax ci facturation njëgu ndox bi nga xam moom la Sen'Eau di def, Aquatech di ko def, Félix di ko def, CO di ko def. Et puis ñoom xamoon nañu ko avant ñuy falu. Monsieur le ministre, am na ku ma wax ni ma contrat ki mën ko gaaw dagge noonu, mën ko bien sûr, daa fekk jubluwu état xajul ci kaw dara.
État état la.
Et puis dagg contrat bi, li tax mu yomb, dafa am benn office bu fi nekk boo xam mooy contrôler hydraulique rural, muy OFOR. Mais nañu activer OFOR. Pourtant dàq DG bu SONES, changé nañ ko. Donc état bi toujours am na mainmise ci biir gestion wu ndoxum Sénégal, très normal. Donc monsieur le ministre, jàppal ni bi nga faloo ak léegi dara changé wul ci facturation ndox bi.
Day cher ba léegi rek.
Muy gën a cher. Benn ñaareel bi ci des, mënuñoo rompre suñu coopération, suñu relation ak mboolem réew yi nga xam ne ay partenaires lañu ci domaine yëpp. Mais am na ñaar yoo xam fokk nga xoolaat ko. Bu njëkk mooy wàllu ndox mi, contrat wu ndox mi, fokk ñu xool ko. Am na ñoo xam ne ñoo xam dakkal seen ndox. Gis nga tey boo xoolee Aquatech ni ñuy gérer ndox mi ci Canada ga ñu jógee, nga xool ko ni ñu koy gérer fii Sénégal, nga xam dañuy yàpp waa Sénégal. Loolu benn la. Beneen bi nga xam daf ko war a dakkal aussi mooy Serigne Gueye Diop, du ma ministre du commerce.
Waaw, ak industrie.
Serigne Gueye Diop, Auchan li muy def Sénégal, Auchan li muy def Sénégal, Auchan li muy def Sénégal ci biime looñu ba ñu mel ni ràkkal bu ñu nal la ñu jëm. Auchan day moom mooy jaay prix en gros, mooy jaay prix demi gros, mooy jaay détail. Je donne un exemple. Par exemple, booy dugg, boo demee département bu Mbour bi ma gën a miin, waxale wu ma Dakar, booy dem département Mbour bi ma gën a miin, croisement Saly, am na Auchan boo xam ne prix en gros lay jaay. Holidays Market entrée Saly am na Auchan. Boo duggee Saly à 500 mètres am na Auchan. Nga jël yoonu nga paru ci Ci centre commercial bi am na Auchan. C'est-à-dire que da ngay dugg benn dëkk, Auchan am fa juróomi boutique: bii mooy jaay prix en gros, bii mooy jaay demi gros, bii mooy jaay détail. Mais amul benn commerçant boo xam ne mën nga coopérer ak ñoom. Ñu accaparer suñu commerce bi ci dëkk bi, di jaay li leen neex ak ni mu leen neexee, ñu defal leen ay avantages. Ñu ko doon xeex avant ñuy falu. Bi ñu faloo, nañu ci wax askan bi lu leer, parce que commerce bi ni ko Auchan téye, di ci concurrencer ak waa Carrefour, di ci concurrencer ak waa Casino. Français yi dañu confisquer complètement commerce bu Sénégal, dañ ko nangu. Dañ ko nangu complètement, di contrôler lépp. Mais war nañu nag wax dëgg ak beneen boutique bi ci des, Utile. Am na cinq géants français yoo xam ñu ngi fii nii accaparer commerce bi fii ci Sénégal. Kenn mënut a xëy tëb tëb tëj dàq leen. Xëy na on n'est pas encore prêt, comme ni ko waa Maroc defee woon, xëy benn suba rek buuba leen seen i bagages, fu nekkoon Auchan ñu changé ko, bind fa Marjane. Mais n'empêche, mais teewul mun nañ leen contrôler, dajale commerçant yi, opérateur économique yi, ñoom Aziz Ndiaye, képp ku mel ni ñoom, ñu laaj leen idée ci nan la ñu mën a continuer ni Auchan di doxale. Foofu itam sas bu ngand lañ fa am. Auchan, possibilité bi ko nguur Macky Sall defaloon, dañ ko dakkal. Bu ñu ko dakkalu bàyyi, changement système amu fi de. Non, dëggantaan, parce que Auchan ni muy user waa Sénégal dafa ëpp. Yow boo bayee sa soble, Baye Moussa, bu fekkee Auchan bëgg na ko, boo bayee sa tomate, bu fekkee Auchan bëgg na ko, boo bayee sa lépp, Auchan, commerçant sénégalais bi importé di distribuer moo koy jox marchandise, baykatu Sénégal bi bay di jaay moo koy jox marchandise, nga jox ko ko mu jaay ba noppi soog laa fay. Mais système boobu koo ko defal mu am xaalis. Auchan tax na maire bi doon jaay géej ci koñ bi jaayatul, dafa lambale, lépp lay jaay: géej gi, tàmmajëng, yéet, yoxos, muuraake, lépp daf koy jaay. Mais gars yi nañu réglementé, bàyyi existence su Auchan ak Utile ak Casino ak Carrefour fii ci Sénégal, parce que nit ñi def commerce bi dafa jaaduwul. Loolu nag foog ñu soppi ko. Mais loolu itam dafay aju ci opérateur économique yi fii Sénégal ak bailleurs yi investir ci côté commerce. Am na ñu koy def. Ñamu fii, benn Sénégalais moo ko ubbi Touba, benn supermarché boo xamante ni moo ëpp boutique Auchan yi. Mais teewul existence Auchan, man xawma ku leen ñaanal bay rek bàyyi. Fin de mois da ngay foog ni benn Sénégalais jaayul. Boo demee buntu Auchan wala nga dem buntu Exclusif wala buntu Utile, mais da ngay foog ni benn Sénégalais ubbiwul boutique. Dafa mel ni yow loo lekk lu jógewul ci ñeenti boutique yooyu wala juróomi boutique yooyu, yow li nga lekk baaxul. Mais war nañu xamit nag en retour ñoom lan la ñuy jëriñ waa Sénégal en fait. Moo tax ministre de l'hydraulique Cheikh Tidiane Dièye, ministre du commerce, dafa am yoo xam ni jëmul long terme, dañ ko war a précipiter, gaawantu ci wax ci la rapidement, parce que bu ñu yaakaaree Auchan, njëg gi du wàññeeku de.
Ah bon?
Auchan deful dikkul, deful dindiwul, day toog di xaar bu importateur bi indee mu jënd, jaayee prix en gros, demi gros, détail. Boole ci li ñu doon jënd sax ci baykat yi, maintenant dafa wàññeeku, parce que am nañu seeni ay tool. Waaw, am nañu seeni ay tool te ñu ngi gérer ñoom ni ñuy approvisionné ci wàllu yàpp. Approvisionnement wu yàpp ñu ngi koy gérer, meew bi ñu ngi koy gérer. Donc war nañu xoolaat boole ci taxes yi ñu ciy teg, même taxes yi ci fi ngay jëndee ci kees gi, état bi war na ko yundulu, xool taxes yi nan la taxé woo quoi.
Ouais, TVA yi surtout.
TVA yeeg ñoom seen yooyu war nañu ko leerlu, parce que ñu bëri ñuy jënd, après bu ñu jëndee ba noppi, am ñoo xam ay comptable la ñu nekk, mais bu ñu jëndee après, bu ñu xoolee facture bi, dañuy dem dañuy réer ci biir facture bi.
Ah, bien sûr.
Nan la ñuy calculer facturation bi. Donc yooyu war nañ ci jox Sénégalais information, parce que man existence Auchan dama ko mos di xeex.
Ba ñu ma ñu nekk fii, bon, mais nañ fi nekk nekkin boo xam dafay légal en fait.
Tey El Hadj Mansour, est-ce que tey sénégalais amul lu ñu loo xam ni daf leen a réer? Parce que ñoom jàppoon nañ ni Auchan lépp lu fa nekk rek dañ koo importer indi ko, te Auchan lépp lu muy jaay rek fii ñuy Sénégal la ko cultiver wala fii la ko commerçant wu Sénégal yi jaayee ko, mu ñu ko jaayee ci ay prix peut-être ci TVA boo xam ne kenn comprendre.
Non, Auchan bari na lu muy importer, mais ay sénégalais ñoo koy importer jaay leen ko. Ay sénégalais ñoo koy importer jaay leen ko. Ñoom ñu jënd ko, après jaay ko prix en gros wala détail, parce que seen clientèle dafa yaatu. Mais xam nga, clientèle Auchan dafa yaatu, wala clientèle Exclusive dafa yaatu, wala clientèle Utile dafa yaatu, wax ju yàqu la. Parce que client bi jënd li mu soxla fi mu nekk da koy jëli. Tey bu ay sénégalais ubbi woon di jaay prix bu normal, sérieux ci seen ay démarches itam, dañu leen di fréquenter, jënd ñoom la ñuy jaay. Mais gouvernement mën na ko téyel boppam.
Bien sûr.
Mën na ko téyel boppam. Xanaa xamu am na chaîne yoo xamante ni bii gérer leen ci côté revenu moo gën sax yenn agence yoo xam ne taxawal nañu ko. État bi moom ko transformer agence ba foofu mu contrôler commerce bi, li mu rentabilité bi ciy am moo gën sax taxawal agence boobu ñu taxawal quelque part. Donc foog ñu soppi yooyu quand même, parce que it nag en fait Maroc lu mu man xëy na ñoom ñoo ñu ëpp doole, ñoo ñu njëkk a noppi, mais Sénégal aussi am na ay têtes yoo xam ne mun nañ def loolu.
Bien sûr, suñ ko jéemee mën ko.
Mun nañu ko.
Bien sûr.
Tey yaa ngi dégg ñuy wax ay grands producteurs, ay agro business, ay étrangers yu nekk fii di bay, di exporter, étrangers yi nekk fii. Amu ci benn étranger laa la wax de, benn agro business bu ci egg sëñ Cheikh Saliou Mbacké fii. Moo leen ëpp li muy bay, moo leen ëpp njëriñ li muy bayee, moo leen ëpp production, te léppam fii lay biir Sénégal, agriculture, élevage.
Dara du ci génn.
Pour wax la ni bu ñu amoon 10 sëñ Cheikh Sénégal fii, ah Khalifa, dañuy exporter ba doyal. Mais tey ku mel ni sëñ Cheikh tey war nañu ko encadrer ci wàllu côté transformation.
Surtout.
Ba mu am engagement wu marque boppam boo xam ne dina contribuer ci lu bëri ci li Sénégalais bi soxla di dund, muy souveraineté. Mun na ko. Ñaata tonne dugub mooy ñore xel kom? Mais duñu xalaat ci suuna lu ñu ci mën a génne ay transformation yëf yoo xam daañu ko mën a lekk suba, bëccëg, ngoon. Fu loolu mooy souveraineté, foog ñu veiller ci yooyu. Mais Auchan di ñu bëgg a rey ak li ñuy importer. Auchan boucher yee koy indi li Auchan puusul paasul. Espace am yu rafet dong la wut ak i jaaykatam yu koy encaissé xaalis. Boucher yi ñooy rey seeni nag yàpp ci oto indi, rey seeni xar yàpp ci oto indi, rey seeni pitax ak seeni lapin yi yàpp ci oto indi. Distributeur bi mooy yàpp ci oto indi. Auchan moom fi mu toog lay toog, nga indi jox ko mu jaay, fay la, jël bénéfice am. Mais loolu ku ne mën na ko.
Mais balaa mu lay fay, fay mu jaay.
Day jaay ba noppi.
Fay doog laa fay.
Day jaay ba noppi.
Est-ce que ñun tamit duñu focus ci industrialisation?
Te kenn te Ku xëy te commerçant yi, distributeurs yi, éleveurs yi, ku xëy yaa ngi dox nooy décrocher marché bu Auchan, parce que Auchan li muy jaay dafa yaatu, li muy jaay dafa bëri. Mais kan ak qui pour concurrencer Auchan fii ci Sénégal? Et il est grand temps ñu xoolaat seen existence fii ci Sénégal. C'est que ndaw ñi aussi, voilà quoi.
Yéeme na.
Yombul quoi.
Mais aussi état bi, est-ce que du xalaat tamit ci industrialisation, li nga xam dañ koy bay ñu jéem koo industrialiser ndax mu gën a yaatu tamit?
Surtout mi ngi ci mooy li ma wax noonu, yow dañ ci war a nekk, yooyu dañ ci war a nekk. Dañ ci war a nekk. Aminata, c'est une bonne question, dañ ci war a nekk industrialisation. Mais xam nga nguuru libéral dañoo bon, dañ doon nax petites et moyennes entreprises dañuy wax, wala petites et moyennes. Moustapha Diop mu nekk ministre petites et moyennes industrie, Abdou Karim Fofana petites et moyennes entreprises. Appellation yu jigéentoo dend te yow léegi petites et moyennes industrie.
Yéeme na.
Kaasu këyit bi ngay naane sax, industrie bi koy defar sénégalais moom ko.
Cure-dent nag.
Ñun lan lañu moom Sénégal lan la?
Nga cure-dent Sénégal defar ko.
Cure-dent, mbiskit bi ngay lekk sax ki xoolal mbiskit bi sax usine baa ngi Sénégal, mais ab sénégalais moom ko.
Wallaahi yéeme na.
Non, non, déedéet.
Implanté suñu gox.
Pourtant am na ñu am ambition boobu noonu, am na ñoo xamante ne peut-être bu ñu leen jàppale woon war nañ ko mën a mën.
Bu ñu leen joxee autorisation, lépp mën nañu ko defar. Mais bu ñu leen jàppalee, accompagner leen, lépp mën nañu ko defar. Mais dafay laaj ñu accompagner leen, encadrer leen, jàppale leen.
C'est ça de.
Malheureusement, xam nga nguuru libéral yi fi nekkoon, dañu demoon ba ñu bëri ñu nekkoon ay chef d'entreprise, Préféré wuñu woon côté industrialisation, commerce la ñu gënoon a bàyyi xel, parce que commerce boo ñëwee sa impôt ngay fay, après génn ci. Bu dee industrie nag, nguur yi fi nekkoon dañuy xëy benn suba indil la redressement fiscal. Bu ñu la redressé la sax, waaye nga tëj sa entreprise, parce que dootoo ko antan.
Yéeme na.
C'est très dommage.
Voilà, c'est dommage. Ma ne ko yéeme la, jàngat bi am na solo trop, El Hadj Mansour.